Man pare naa pour jël suma salaire bopp, ñu bokk ko créer caisse, ñuy liggéey.
Tàccu leen.
Man maa ngi tudd Fatima Diallo, nekk membre de PASTEF Diourbel commune, en même temps bokk ci cabinet ministre Moussa Balla Fofana. Waaw, formation bi nag mi ngi porté tey sur l'éducation financière, parce que bi ñu waxtaanee ñun jigéen ñi, gis nañ ne def nañ façon formation bu nekk, def nañ savonnerie, def nañ ci céréales, def nañ ci façon formation bu nekk daal, def nañ ko ci gàttal. Mais problème bi ñuy am, bi jigéen ñi faral di am, mooy suivi ak def ko mbiru jigéen, maanaam suul bukki sulli bukki. Maanaam même bu fekkente ne tey am nañ ay financement pour ñu mën ko dugal ba liggéey ci ba mu génn mu jur njariñ, loolu mooy doon problème bi. Donc bi nga xamante ne nag soumettre nañ ko ministre bi tamit, mu doon nekk idée boo xamante ne moom validé na ko te apprécier ko. Donc noonu ñu ne nañ former jigéen ñi ci éducation financière, maanaam pour permettre leen ñoom ci seen bopp tey jii nii ku leen jox financement ñu mën cee liggéey ba gis ci seen bopp. Formation bi 2 jours la woon, 25 personnes ont été formées, parce que li ci gën a am importance tamit mooy dañoo sélectionné, maanaam commune bu nekk dañ fa jël benn jigéen pour def benn maillage boo xamante voilà ci département bi, impliqué ci ñëpp, parce que comme yëf yi ñun ñëpp ñoo ko bokk, du kenn nit moo ko moom, du ñaari nit ñoo moo ko moom, donc ñun ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax ñu jël de commune bu nekk ñu daal di fay jël kenn nit pour mu ñëw def formation bi, bénéficier wu ci. Donc ministre bi tamit ñun mënu dañuy d'accord ak moom ci li mu wax, parce que tamit nit yëkkati salaire am ne je suis prêt jël sama salaire jox leen ko, mayewuma ko, kooku franchise mënta weesu foofu noonu. Et je pense que loolu tamit la ñu soxla, parce que tamit nit ki di la jox ngay liggéey noonu rek ci noonu dafay yomb trop, te comme toog muy dox bi moom amatu fi, facilité bi amatu fi. Donc loolu idée boobu lu ñuy saluer la, lu ñuy apprécier la, et aussi loo xamante ne ñun ñëpp tamit war nañ ca mën a jàng tey jii nii.
Ñu indi formation bi, mu nekk formation bu am solo, ndax buñ la jàngalee naka ngay saytoo li nga yor muy sa wàllum koppar, boo ca jógee ñu jox la financement, yaakaar naa di nga am, di nga xam ni nga koy gérer. Ndax jigéen ñi tey dañu toll foo xamante ne ku ne yaa ngi yëngu si boor bu nekk. Jigéen ñi ñi ngi ci njaay mi, jigéen ñi ñi ngi ci transformation bi. Yàgg nañu am ay financement, mais toujours boo demee dañ la naan ñun xamuñu suñu koppar fu muy jaar. Kon tey jii bu ñu suñu ministre appuyé, taxawuñu, ñu former leen ci li nga xamante ne moom mooy gestion financière, yaakaar naa ne bu ngeen fi jógee di ngeen fi jëlee lu am solo loo xamante ne ni li leen seen formateur bi jàngal di ngeen ko mën a jëfeyoo ba tey jii di ngeen dem ba mën a nekk am autonomisation. Parce que jigéen mooy yaay, jigéen mooy société, jigéen mooy ki nga xamante ne nii moo yor kër gi. Suñ ko jàngalee li nga xamante ne moom la ñu war a def ci moom, mu am xam-xam, am capacité bi, ñu gunge ko, dooleel ko, yaakaar naa ne kër googu njëriñ rek lay jur ëllëg. Ku la dig añ, bu la waxee ne reer dinaa la ko jox, war nga koo mën a gëm. Kon suñu mbokku jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan, bu ngeen delloo ci seen gox, na ngeen fexe seen yeneen moroomu jigéen ñi, lii ñu leen fi jàngal ngeen wàcce ko ci seen base. Parce que yéen da ngeen a jóge ci benn entité, entité boobu li ngeen fi jëlee war nañ ngeen leen ko delloowaat, ñu xam ne yéen ñi kat am na lu ñu dugal ci seen bopp yi, te loolu ñu dugal seen bopp yi war ngeen koo jëfeyoo ci seen biir groupement yi. Groupement yooyu mën a nekk groupement yoo xam ne yu am solo, yu taxaw, yu dëgër, ba nga xam ne suñu leen financé di ngeen mën a téye seen koppar comme il le faut. Fatima moom it, wax dëgg Yàlla, mention spéciale à elle, parce que idée bi si moom la jógee.
Je pense que liñ fi waroon wax yëpp, suñ sœur Fatou daanaka résumé na ko lépp. Initiative bi nga xam ne nii moom la ñu Fatima indil tey, ànd ak si collaboration ministère bi, bañ mën na leen defal formation bi, c'est parce que dañoo bëgg ngeen mën koo jëriñoo bu ëllëgee. Parce que ñun ñëpp xam nañ jigéen rôle bi muy jouer ci société bi. Te fi mu nekk nii Sénégal dañuy jëm si benn politique bu nga xam ne nii économie solidaire sociale bi dafa war a am doole, te loolu jigéen ñi dañ see war a am participation bu am solo. De ce fait, parce que comme ni ko Fatou waxee, bugg nañ aussi suñuy financer, suñu amee ay financement, que yéen ñi nga xam ne nii yéen ay jigéen ñi ngeen di ko mën a saytul seen bopp pour que bu ëllëgee mu mën a am rentabilité. Parce que aussi di financer à chaque fois ku nga xam ne nii bu ñu leen laajaatee quelques mois après financement boobu seey, bu boobaa dañuy nekk éternel recommencement. Donc dañoo bëgg tey ji formation bii ngeen di def mu nekk njëriñ. C'est un début nag, Xam naa ne danañ ci teg yeneen bu soobee Yàlla, avec la collaboration ministère Moussa Balla, suñ frère Moussa, danañ si def yeneen formation, gën ko yaatal ba yeneen gox yi nga xam ne nii jotu ñoo participer ci bii, ñu mën a participer, incha Allah. Parce que nag yaakaar naa politique bi ñu bëgg a initier bu si kanamee, xam naa Moussa dana leen ko gën a leeral. Ci base bi lañ bëgg a jógee mu jëm ci kaw. Bëggatuñ politique bi di jógee ko ci kaw di ñëw, parce que mën na am rëq-rëq si diggante bi. Mais suñ inclure population bi à la base, bañ xam ne ñoom lii ñu leen di jox ni ñoom ñoo ko moom, seen njëriñ mi ngi si, bu boobaa ñoom it danañ ko gën a mën a sàmm pour que mu gën a am njeextal ci réew mi yëpp. Li si des nag, suñ camarade, xam naa ne Moussa mi nga xam ne nii loolu domaine de compétence am, dana leen ko mën a tojal.
Di am nag mbégte lool vraiment di féliciter Fatima. Vraiment, tàccul leen, tàccul leen ma ko. Vraiment kontaan nañ, ndax jiite yombul, te jiite li lay dimbale mooy borom xol yu rafet, ñoo xam ne foo leen fekk ñu ngi seet nu ñuy dajale. Buñ déggee coow sax, jéem a seet nu mu gën a rafetee ñu waxee ko. Buñ gisee lu baax andi, buñ gisee lu nar a yàq ñu dàq. Kooku mooy dimbale kilifa yi ñu doon, te yéen ñu ko def, parce que yéen ñu ko nangul, muy Souleymane, muy man. Tey bu lii neexee, yéen la. Initiative bi man mënu ma ko woon def, Souleymane mënu ko woon def. Il fallait que Fatima, madame Kébé ak ñi mu àndal ak yéen ñi ngeen nangu ko def pour mu mën a am. Su ngeen ko deful woon tey, ñun duñ taxaw fii di fi wax dara. Ma leen di remercier, di leen féliciter, di leen encourager, te di leen wax ne xam-xam bii ñu def ci tableau bi, te man ku ma xam-xam ne ku fonk xam-xam la. Xam-xam bi mooy xam-xam bi nekk à la base képp ku am alal ci àdduna. Dégg leen bu baax li ma leen di wax. Nekk naa banquier 10 at ci Canada. Bés bu ne may leble xaalis ay chef d'entreprise. Chef d'entreprise bu la gën a maîtriser lii, moo la gën a mën a yor entreprise am. Chef d'entreprise boo xam ne procédure yëpp xam na nu muy defee procédure am, journée bi xam na nu muy gérer keesam, xam na nu muy gérer compte d'exploitation am, xam na nu muy defee épargne am, nam na nu muy defee budget. Buy waaj a def opération, xam na budget bi, day calculer ba xam budget bi ñaata la, lan laa ci war a am, su ma ci war a amee lii laa war a dépenser, lii laa war a fay bor. Ku la gën a mën a gérer loolu moo la gën a mën a téye entreprise am, moo la gën a mën a fay impôt, moo la gën a mën a fay salaire. Parce que entreprise boo ko téyee bu baax, mu jëriñ la, jëriñ sa askan, jëriñ say client. Boo ko téyee nu bon nag, da ngay fay. Kon yéen ñi nangu ñëw toog, jël seen temps di déglu ak di jàng, yéen dañ leen a war a jaajëfal, ndax ki jàng ak ki xam moom mooy ëllëg jëriñ askan bi. Ëllëg mooy ki nga xam ne mooy créer entreprise am, lu mu bon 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 mu employé benn wala ñaar wala ñetti nit. Bu ko ñëpp defoon, réew mi problème mu emploi dootu fi am. Ma leen di wax benn affaire. Canada gi bee nga xam ne def naa fa daanaka 10 at, 90% liggéey yi am Canada, ay Canadiens ñoo créé seen entreprise, employé yeneen Canadiens. 90% emploi wu Canada laa leen wax, du état moo leen di fay, du ay entreprise étrangère ñoo leen di fay. Ay Canadiens ñoo samp ay bërëbu liggéeyukaay, employé ay Canadiens, ba réew mi ku soxla liggéey am ko. Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo nangu jël risque créer entreprise, jël risque def business, mooy comme yéen ñii toog. Lii ngeen def nii mooy avenir u réew mi. Bu Sénégalais yi plus, bu fekkonte ne li ëpp ci Sénégalais yi, ku ci nekk yaa ngi xool ban business lay samp, ñooñu bu ñu leen dimbalee ba ñu samp rek, dinañu jël yeneen Sénégalais. Te noonu la réew mi di doxee. État munta jël ñëpp. Entreprise étrangère yi bu ñu ñëwee, luñ fi liggéey dañ koy yóbbu. Ñun Sénégalais yi ñoo mën a employé Sénégalais yi. Mais emploi boobu day commencer ci ngeen nangoo xam luy entreprise, ngeen nangoo xam caisse nu ñu koy gérer, budget nu ñu koy gérer, année bi li ma recevoir ci xaalis ci année bi ñaata la. Tey bëri na koo xam ne mi ngi def activité économique, boo ko laajee daaw ñaata nga encaissé, mënu la ko wax. Mënu la wax daaw sama chiffre d'affaires, daaw encaissé naa 3 millions. Xamu ko, xamul lum encaissé, xamul lum dépensé. Te kenn du gérer noonu entreprise. Te gérer entreprise, boo ko gérer noonu, mënoo wàccoo ak état, parce que mënoo wax état 3 millions laa recevoir, 2 millions laa dépensé, 1 million laa gagné, fay naa la 300 000, 200 000 impôt wala 300 000. Donc loolu dafa am solo. Formation bi ñu leen di jaajëfal leen nag. Naa leen ko wax, suñu continuer ci liggéey bii, man pare naa pour jël suma salaire bopp, ñu bokk ko créer caisse ñuy liggéey.
Tàccu leen.
Maye mayewuma nag, man banquier laa, duma maye. Damay leble ngeen liggéey defaat ci kees bi. On est d'accord?
Nay leer.
Parce que maye bi baaxul. Maye bi baaxul. Dañuy ubbi kees def ci. Buñ ci defee, kenn ku nekk bu jàngee ba mokkal, mu yëkkati projet. Suñu formateur bi xool ndax projet bi dëgër na. Su baaxee, ñu ne la jox nañ la temps, liggéeyal. Comme ça nga am sa chiffre d'affaires di liggéey. Parce que liñ bëgg du xaalis bi, amul solo. Li am solo mooy ndax maîtriser ngeen ak yéen a ngi doxal. Loolu lañ ci jublu. Te bu kees gi nekkee fii di dimbale te yow boo demee ba sa affaire dox ba liñ la lebal nga delloo ko, mën nañ ko jël jox ko keneen mu liggéey. Loolu lañ ci jublu. Kon boog fonku leen formation bi bu baax. Seen njëriñ la, mais surtout njëriñu réew mi la. Comme ni ma ko waxee sànq, li ëpp ci Sénégalais yi, bu ñu doon samp ay bërëbu liggéeyukaay, problème mu emploi léegi mu jeex Sénégal. Maa ngi fàttaliku bi ma amee 20 ans dem France di jàng, dama wut wër liggéey, wër liggéey ba am liggéey ci benn restaurant. May liggéey ci restaurant bi, ma xool restaurant bi, restaurant dong de, restaurant 80 employés moo fa nekkoon. Man mi nekkoon étudiant rek, lañ ma daan fay, mën naa ci fay sama néeg, yónnee ci suñ kër, am lu ma téye. Kon nga xam ne entreprise moo yor réew. Te loolu yéen mën ngeen ko def, mën ngeen def lu ëpp loolu. Am naa fierté trop te incha Allah fexe leen ba li ngeen jàng fii tam ngeen yóbbu ko fi ngeen jëm, dimbale seen ñeneen ñi nga xam ne amuñu occasion ñëw fi, incha Allah.